Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, maa ngi ziar. Waaye man dama joobi woon wàcc nii, sama téléphone bi fees dell ak ay déguisement. Ma ne waa lii lan la? Ñu ne ma tribunal, tribunal, plainte, plainte. Mais gars yi, bu leen ma sonal, man aw ma temps. Ñii bës leen bëgg kuy plainte du taxaw tribunal di wax. Xam nga lan la? Plainte bi na ñëw rek, ma dëgg seen ndey ñoom ñëpp, li ko dalee ci juge bi moo géet ba ci Khalifa Sall, ñoom ñëpp laay daqaar seen ndey ci ay minutes. Pare naa fépp. Sa waay, man tiituma de, yéen a tiit, yéen ñiy commentaire, yéen a tiit de ak di ma envoyé. Man gisu leen ma def benn effet wala ma génn di wax dara. Non, non, parce que aw ma seen jot, dëgg naa seen ndey yàgg na. Maa ngi nii toog di xaar plainte bi nii. Bu leen ma yónnee ti yooyu waay, wala boog aw ma temps waay, da jaw ndey lii rek, wala boog cottu ndeyam nag. Monsieur le juge, maa ngi xaar, ñëwal gaaw ma karole sa lëfal ndey muy gaaw rang.